Département bi li fi tëju dafa bari, rawatina responsable politique APR yi fi ne, parce que ku tëj sa bunt kenn du dugg, mais ñi fi tëj seen bunt dafa bari. Kenn kenn ci ñoom leen intéressé nag mooy sama xarit, sama doom, sama jabar moo leen intéressé. Mais fii jeunes yi fi nekk pour président Macky Sall am pagaille ñu ngi fi. Ñun liggéey bi depuis 2012 ba léegi ñu ngi koy liggéey, nekk ci ruq di travailler ngir président Macky Sall. Ñun président defaluñu dara moment bi ñu toll, mais ñun ñoo jël suñu responsabilité fas yéene ànd ak moom jusqu'à la bout. Dara fekkuñu ci nag, mais nag moment bi ñu toll dañoo sonn ci ruq bi. Ñi ñuy interpellé ci ruq bi dafa bari. Li ñuy tax a taxaw fii nag mooy wanewaat suñu bopp tey. Li ñuy wanewaatee suñu bopp tey mooy lii ñu liggéey lañ bëgg président teg ci bëtam. Président lañ bëgg mu moom la ñuy interpellé direct. Président Macky Sall, lii ñu am yow lañ ko yéene te yaa tax ñu koy liggéey. Keneen ku ñëw fii ci dëkk bi xooluñu la, lijjantiwuñ la. Ñun président la ñu xam, moom la ñuy liggéeyal. Beneen bi ci topp nag mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi am ci ay responsable yoo xam ne nii seen bopp leen doy. Tey bu lii gàcce la ci ñoom, lu toll ni 38 cellules ci dëkk bii, kenn ci ñoom mënu cee teg bëtam ba fexe président Macky Sall jot ci. Lii gàcce la ci ñoom. Lii ñoom laay interpellé direct, lii gàcce la. Mais nag ñun ñoo pare ñun pour jël suñu responsabilité taxaw ci terrain bi, wane ko, liggéey ko, jox ko président. Beneen bi ci topp mooy suñu yaay yi nga xam ne luñ leen di reyee mooy yëre, xotti leen benn mbubb, jox leen 2000, yuuxloo leen, buñ paree ñu ñibbi. Loolu lañ bëgg mu jeex fi. Politique yi nga xam ne dañ fiy naxaate di wax lu kenn xamut, ñun mouvement bi Sëñ Gis ñoo pare pour dindi loolu mu jeex fi. Pare nañ nag pour lii nga xam ne tey jii heure bu ñu président contacté, pare nañ pour ànd ak moom jox li ñu liggéey, parce que moom moo ko moom. Keneen ku ñëw nag ñun xamuñu la. Fi may ñëwaatee mooy jeunes yi ngeen gis fii suñu ginnaaw depuis 2012 ba léegi ñu ngi liggéey, di jël suñu déem, suñu daqaar di ci boole. Kenn mësuñu fee fekk fukki dërëm. Fii lépp lu ngeen fi gis ñun ñoo ko fi def. Yàgg nañ fay def suñu alal te kenn fekkuñu ci, kenn jàppale wuñu. Mais nag dañoo am gëm-gëm, ñun ñoo am gëm-gëmu jàppale président Macky Sall, te loolu dañ koy continuer di ko gëm te dañuy continuer di ko def.
Jafe-jafe yi moom jigéen ñi ngi koy jànkonteel bu bari, te jànkonte gi lépp nag man maa ngi jàpp ne man président Macky Sall daf kaa yëgut, ndax gis nan li nga xam ne moom lay jàppalee femmes yi, gis nañ li nga xam ne moom lay jàppalee jeunesse bi. Kon soo xamante ni ñoo ngi toog fi ci ruq bi te jotuñ ci rek, ñu gis mbaaxam ak fullaam ak fayda ak bëgg Sénégal ak liggéey bi muy liggéey ci Sénégal, suñ ci jotu rek dañoo jàpp ne da koo yëgut, ndax lëmu gunu lëmu ci biir bàyyi ñu fi ñuy liggéey di jël suñu fukk ak suñu juróom dugg ci taataa yi ak ndox yi, fépp foo xamante ne fii doomu aadama ma nga fa nekk di dajale ay mbooloo, ña ngi fay dem ngir bëgg a récupérer lépp teg ko ci loxoy président, ndax xam nañ ne liggéeykat la, as gor la, te fàttaliku ne askan wi ci ginnaawam. Te lan moo tax lu développé Sénégal rek la bëgg, bëggul daray jafe-jafe, doxut ci daray naafiq. Ñu xool loolu tax nag ñun bëgguñu kenn ku fi taxaw di fi tàllal loxo di wax bu boo maa tax te taxut, ndax lim fi liggéey moo tax lu fi jàll moom la. Kon moom dañuy jóg ñun di ko liggéeyal. Liggéey bi nga xam ne moom lañ ko liggéeyal nag tax te jotu ci. Kon li nga xam ne moo tax jotu ci mooy ñi fi nekk waroon ñoo mën a yóbbu, ñooñu yóbbuwut. Financement yi nga xam ne mi ngi koy joxe ñëw na ci commune Touba bi bu yàggul rek, ku ñuy wax Fat Diané ñëw na fi, wàcce fi ay machine, wàcce fi li employé yu nekk, lépp lépp loo xam ne luy bagage wàcce na ko fi, matériel bu bari, indi fi ay koppar ba nga xamante ne bii ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon bañ demee suñuy kayita nga fa liggéey nañ wax ñi dañuy ànd ak yéen liggéeyal président Macky Sall. Ba mu ñëwee dammat ab liggéeyam moo tax ñu jël ko doxañ ci seen biir, jox seen doom, jox seen rak, la ca ñu uuf ko seen bopp, yor ko di ci liggéey, di ci jël seen économie, bàyyi ñi seen ginnaaw. Kon loolu suñ ko defee ñi suñ ginnaaw dañuy wedd président, te président deful dara. Fam toog la toog am ndawam di ko yebal liggéey liggéeyam bu rafet, teg ko ci loxo, defe ne day àgg te àggut. Kon loolu rek la man. Borom kër bu sàkkee njël te amul aaw bu ko séddalee, président aaw la amul bu koy séddaleen, rawatina fii ci département Mbacké, commune bu Touba.